سل صلاة تصيب الأمراض لغيرنا وتصلح الأغراض، مع سلام يصلح القلوب ويجلب الرائب والعليب، على الذي به تويت عني مسافة السلوك يا سلمني، سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. وسد بشكري لك يا أم التروية، يا من سقاني من فيود مروية، وقبله وبعده وسد لي بخير خير ورداك جدلي، وارفع حروفي بالسكور يا شكور، يا خير من ناجاه عبد بسكور. ليس سناءك سواك يحصي، ليس سناءك سواك يحصي، يا باخيا أبخيتني يا محصي. يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بحفيس حافظ قد سميا، سل صلاة قد سفت من الكدر، يا خالقا بإذني يجري القدر، مع سلام من سواك لا يكون، تهب لي بيمني كن فيكون، على مساسي ذوي الإتعاب لغير نهوي أبدا كالعاب، سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. واحفظ بي الإسلام حفظا لم يكن قط لغيري ولتكن لي بكن، واحفظ جهات الستة يا حفيظ يا من له معناي واللفيظ. واحفظ بصدري العلوم النافعة، واجعل حياتي للنبي نافعة، صلى عليه أبدا وسلم عليه من به فؤادي علما، وهب لي الحفظ بلا نسيان، واسم به همري من النسيان، يا الله يا رحمن.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Daaru Xuddus ngir wàccaay xisine Muharram, màggalug Daaru Xuddus, ci mbale mii nga xam ne moom la ñuy def di ko set setal ngir waajale ko màggal gi, te ànd koog fondation Cheikh Mouhamadoul Amine, fondation Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ci njiital Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Fall ibnu Serigne Moudou Moustapha, ñuy vice président di adjoint. Ñu ñëw fii tey pour taxawu mbale mi, set setal, tàmbalee ko ci biir kër gi, génn ci jàkka ji nga xam ne fi la Serigne Touba gisee woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ngir yeesalaat ko, setal ko ba mucc ayib, te ànd ko sunu mbokk guy mbind yi nga xam ne ñaari kër yi genn kër la, ngir waajalee ko bis bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, muy yemook la 5 di dimanche bi ñu jëm, di bisug màggaluk ñu gën koo xam ci màggaluk Daaru Xuddoos. Taxawaay biñ ci amit, comme ni ma ko waxee, mboolem membre fondation Cheikh Mouhamadoul Moustapha yëpp ak mboolem membre fondation Cheikh Mouhamadoul Amine, bi ñu xëyee ñëw nañ nekk ci mbale mi, di joxe ndox mu sedd, di segg café, di ko fi séddale. Noonu lañ taxawee ci mbale mi.
Niñ fas yéenee àndee ci màggal gi nag, comme niñ ko waxee woon rek, muy lépp loo xamante ni ñu ngi koy def, muy fondation Sëñ Mourou Moustapha ak fondation Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, amul lenn loo xamante ni dañ leen koy bàyyee, amul lenn loo xamante ni ñoom it dañ ñu koy bàyyee. Mën nañ ne bu dee 100 la, 50 yi dañ koy jël, ñu jël li nga xamante ni mooy 50 yi. Wax dëgg Yàlla, ndax mbooleem xéwal yoo xamante ne nii ñu ngi ko fiy def, moo xam lu jëm ci wàllum lekk, moo xam lu jëm ci wàllum naan, lépp fondation Sëñ Bara daf koy ànd ak ñoom. Ñoom it ñu ànd ak ñun àndin bu rafet lool, moo xam ne ñu ngi koy rafetlu, wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw bu Yàlla dafa la dogal doxoon CRD bi, ndigg di jóge ci kilifa yi begsi ci ñun, ñu def benn préparation boo xamante ni en tant que Sonacet, kilifa yi jox nu ndigal ci mel ne délégué Serigne Faye Issa Faye, Serigne Pape Daouda Ndiaye ak Serigne Mor Seck ak mboolem ñi topp ci ñoom ñëpp tamit. Bi ñu jox ndigal nag, xëy na ñun 8 heures la ñu xëy si. Bi ndikki fi tamit indaal nañ ay agents yi takku ak i suñuy oto yoo xamante ni ñooy jël mbalit mi di ko yóbbu. Bi ñëwee tamit tàmbali def partage ay équipe équipe, ndax fii dafa mel ni ku ñuy wax seen Xaadim mi ngi fi, seen Xarit Thiam mi ngi fi, sëriñ Alaaji Fallu aussi mi ngi fi, ay superviseurs yoo xam te ni kenn ku ne laajoo ay limu agent dugg ci mbedd yi, nga dugg fu mbedd di bale, fi mbale mi jeex nga tourné ñëwaat ci penc mi. Ma ne noonu lañ fas yéene defee liggéey bi ba fu mu toll nii. Ba jàpp na ne tamit fii bi fi ñëwee tamit xëy na fekk nañ fi mbalit, waaye tax ko bari loolu, ndax ñun suñu liggéey yëmu rek ci événement, mais bu du événement tamit dañuy topp quartier yi, topp circuit yi. Kon bu événement amee day fekk suñu liggéey gën a yomb tamit. Kon noonu lañ fas yéene def liggéey bi tamit. Fi mu toll ñu ngi ci terrain bi nii, xëy na lu nga ne woo moo tax, waaye ñun baaxoon na wàcc 14 heures.
Dañuy wàcc waaye lii noonu moo tax ñu daal di profité dagg liggéey bi ñëw pour li ñu soxlaa ñu fas yéene ko leeralal ci suñu comme la kattan. Kon mu mel ne Sonacet teew na fii ci Darou Khoudoss di préparation màggalu Darou Khoudoss.
Nit ku fort ak teraanga, maanaam ak kawe mënut a weesu ni Cheikh Ahmadou Bamba mooy sama waajur. Te Cheikh Modou Moustapha mag nee na ma daan na jël mbubbam nii di for ay mbalit di ci def bu ñu daan bale Daaru Xuddoos. Dégg naa daan na jël mbubbam. Te kooku nag yaakaar naa sa garaat lu mu foor foor, xanaa doo gën a foor garaatu deretu Sëñ Ahmadou Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba. Te daan na for ay mbuus di ko def. Te neen lu ku fi setal lu ab xasab rek, loo xam ne fu ginaar mën a boof rek, ñu setal say bàkkaar. Waaw, kon nag te dëkk bi tamit ma koy wax toujours rek, comme que waa axlu bari sax dañuy ñëw di siyaar si ku tedd ki, kon dëkk bu war naa am beneen xar kanam. Te ñu mën a bàyyi rek ba ma ñu war naa nekk fin du mois bu jot war nañu dëkk, war nañu mobiliser bale ko, war nañoo xaar sax ay màggal. Man loolu dama koo xeeb daal. Comme quoi màggal Touba jot na, ñu bali si safar, ñu génn bale ba déwénati. Xoolal, da ngay mbali ren ba déwén. Ah, fi mu ne nii mbali fi mu ne lu mu bari bari bari, quartier boo jaar soo balee ba mu set, boo fa jaaree le soir da ngay bëgg a jooy, ndax da nga naan xanaa fii bale wuñu ko woon. Loolu habitude la boo xam dañ ko war a bàyyi. Waaw, ndax dëkk moom bu la ci kenn nax, développement moom mënuñ ko wax sa santé amul. Santé nag lu gën di mooy propreté. Te tubaab na naan nettoyer c'est bien, mais ne pas salir c'est mieux. Maanaam bale baax na, waaye nag bañ a taqal moo gën. Léegi muy amee mentalité ni Touba dafa war a set rek, dafa day set, muy góor, muy jigéen, muy mag ni ndaw. Boo naanee ba pare, ndax benn mbalit, benn mbuus mbuus la, waaye bu dee ñaar ñett mbalit lay daal di mu jur. Comme daal li ma la wax. Te it foo romb te nga da ngay dem, par exemple man toujours ma cité ko nag Rwanda, dem ma fa, mais damay seetaan seen vidéo, mais maanaam da ngay kontaan, dëkk yi dañ ko def ba mu rafet, peinture tëli yi mu rafet, maanaam te lu rafet man jekk naa. Man fu ma gisee lu rafet damay lox, te ma naan lii Touba rek la jekk, ndax suñ Touba dafa defal suñu borom loo xam ne kenn defalu ko. Kon nag dëkkam bi war naa set, war naa taaru, war naa set, war naa taaru. Ñaar yu dama ko insister, war naa set, war naa taaru. Comme daal ma la wax, ndax sëñ bi kat bi ñu ko convoqué Ndar, dégg nga bi mu yéexee lu mu wax, daa ñëw fekk bureau bi mu daal di jël ndox roose ko. Comme daal ma la wax, tubaab bi ni ko wàlla suñ bërëb bi lu tax nga jël ko? Mu ne ngeen ko defar ba mu taaru, te fu taaru jaam yàlla moo fa jekk. Kon sëñ Touba tudd na baatu taaru ci làmmiñam, kon Touba war naa mën a taaru nag. Da ngay dem yeneen, comme dégg naa Thiès indépendance bi ñëwee dañ ko defar ba mu mel ni panaal, gisuma ko nag, dama ko dégg. Mais nag xanaa nag doon mais indépendance Sénégal kay, sëñ Touba ma jox Sénégal indépendance. Kon nag dëkkam bi Touba waruñoo xaar sax ba màggal ñu koy setal, mag ñu xaar ba koy màggal ba koy setal daal. War naa set, waaw, chaque jour dafa war a set, waaw, loolu, waaw, jaajëf.